Fukki millions yi waxtu toppal junni simili jot na ci RFM rajo Futurs Médias, yemook fi ñu waree door xibaar yi defar ba mu uru pucc pucc. Mbokk yi, niñ leen ko waxee woon rek fan yii yëpp mooy que ni jamono ji yëpp ci jàngat, ci xoolaat, ci kurung kurung yi ay bés bi yëpp noonu lañ koy fas yéene doxalee. Anstourndo moo nekk ci xarala gi, fu ma leen nekk ci waxukaay bi. Mbokk yi, bu ne kiis ñu dugul ci faram-fàcce gi.
RFM daal.
Jërëjëf nag mbokk yi, ni ma ko waxee rek noone lay demee. Li ñu njëkk a def nag mooy que ni ginnaaw fu mu toll ni béy wéy na mbuus, am na rek benn jàngat boo xamante ni war nañ ko def ci mbir mi, naka la demee ak nu mu demee. Waaye am na koo xamante ni fekk na ci yu bari, muy Aliena Ndiaye. Aliena Ndiaye, xanaa rek ginnaaw yaa ngi ak ñun ci téléphone bi, nga expliquer ñu rek un tout petit peu ñu mun a am paysage bi, lan moo xew ak naka la demee, jàngat bi yow pour yow lan la?
Eh bien, xam nga muñal liñ ko mën a wax rek mooy loolu quoi, parce que boo seetloo l'an 2000, Abdou Diouf ñan moo Abdou Diouf bi muy daanu l'an 2000, ñan la àndaloon? Ah, Ousmane Ngom, ay Djibo Ka, ay Abdourahim Agne, ay Adama Sall, ay Assane Diagne, ah Sada Ndiaye, ay Aïda Mbodj, ah ñoom Ablaye Matar Diop, ñooñee ñëpp nga xamante ni ñoom ñoo àndaloon ak Abdou Diouf 2000. Ñooñu mun nañ wax ne bu fekkee ne Abdou Diouf daanu na, ñooñu ñoo ko daaneel. Ñu dem ci ñi nekkoon ak Ablaye Wade. Ablaye Wade nan loon ñoom Moustapha Niass, ñoom Amath Dansokho, ñoom Bathily, ñoom Idriss Seck, ñoom Macky Sall, ñoom Landing, ñoom Talla Sylla, ñooñu ñëpp ñu ngi àndoon ak ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Wade ci 2000. Ñoom ñoo gagné. Ñu ñëw nag léegi 2012. 2012 ña nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk loo woon Abdou Diouf, ñooñu ñu ngi woon ci Ablaye Wade. Ñi gagné loo woon Ablaye Wade ci 2000, ñooñu 2012 ñu ngi àndoon ak Macky. Donc xam nga, pour wax ne ah nit doo soppeeku, nit ni nga mel noonu ngay mos a mel. Nit boo nekkee ay gaaf nekk nga ay gaaf, nit boo nekkee ku icum, parce que xam nga analyste yi politique yi dañuy wax, mais des fois dañuy daanu, parce que boo seetloo 2000 ñi àndoon nag Abdou Diouf ñëpp dem wàll yaan si topp ko di ko tàccook di ko karang karang, mais ñooñu tey ñoom ñoo àndoon ak Ablaye Wade, ñooñu ñoo àndoon ak Ablaye Wade. Ñooñu nag ànd ak Ablaye Wade daanoo ak Diouf 2000, ñoom ñoo àndaat ak Ablaye Wade daanu ak à 2012. Ñi àndoon ak Ablaye Wade 2000 bi muy gagné, ñooñu ñoom ñoo àndaat ak Macky Sall 2012, ñoom ñoo gagné. Lan lañ doon wax? Report de voix mun am fu mu mujjee. Résultat yi dégg nga ko, 65,80 moom moo am lan 34,20, ce qui veut dire que ni moom la mu amoon wàññeeku na, la mu amoon wàññeeku na.
Aliena Ndiaye, voilà li ñuy wax aussi tamit, abstention bi bari na, mais abstention bi pour yow lan moo ko indi?
Waaw, xam nga muñal, jarul ñuy jéem a fii, jarul nga am xam-xam pour comprendre yenn yi, jarul nga am xam-xam pour wax yenn yi. Gis nga nit ñi fii Sénégal loolu la ñuy bàyyi, da ngay toog fee yu wax la micro nga nekk fi di bandi bandilu, di wax wax ju dul jeex, di piccum pacami ak a pacam pacami. Loolu la ñu war a bàyyi. Man li nga xamante ni mën naa ko wax, abstention bi yomb na, mais découpage électoral bi, découpage administratif moo ko indi. Mais xoolal ñu def découpage, yow mi nga xamante ni yaa ngi waroon woote Bakel, nga dem war a woote ci Polikoro, mais du la ko jaral. Mais découpage bu amul woon, abstention bi du am. Abstention bi, découpage bi, te kan moo def découpage? Kan moo def découpage? Kan moo def découpage? Kan moo ko def? Nañ ko wax, kan moo def découpage? Donc c'est pour wax ne li xew yëpp Sénégalais yi teg nañ seen bët, gis nañ ko, def nañ lépp li nga xamante ni xam nañ ko. Donc gis nga kenn gënu la ko xam, Sénégalais bi ñuy déglu xam na li xew. Mais nii lay fii la ñu nekk di technique technique lu naan boo gisee mu daanu lii la ak lële la ak lële la ak lële la ak lële, du loolu. Réew mi ñoo sonn. Te déjà li may njëkk a wax mooy que ni xoolal maquillage, ah nee nañ moom lañ fal anamu, ah léegi bu dem toggi këram wala mu dem léegi, mais ñaata la ñu war a dépenser ci Radisson bi mu dem tëgg ne fa faax nii? Ah mais quand même Radisson c'est pas n'importe qui moo fay nekk. Ñaata la ci kër ko xaalis boobu? Xam nga déjà commencé nañoo yàq te dara xewagul. Donc il faut ñu attention.
Waaw, jërëjëf nag Aliena Ndiaye. Xanaa rek nag mbokk yi, li ñuy def fu mu toll nii mooy dugg ci kër yëglekaay yi, ànd ci ak bébé Aliou.
Astafirullah, astafirullah. Mbokk yi, ñu dikk ci kër yëglekaay yi, di ko njëkkee day ci yéene kaay bi di cumurubuj. Yéene kaay bi di cumurubuj nee na day Macky Sall day ki tax mu gagné élection yi du kenn ku dul Arouna Dia. Arouna Dia di yéene kaay bi nee na dafa bëri xaalis, bëri xaalis ba xasaw xasaw xunnu la def ak xaalis. Bu la boo koy seen sax xaalis bi di la xeeñ, xetu xaalis lay xeeñ guddeeg bëccëg. Waaye day yéene kaay bi nee na Macky ak Niass day ña ngay sakkere de, ña ngay sakkere de. Waaye day yéene kaay bi nee na Wade day jamono ñi guddi yi ñu toll, yéene kaay bi turun dut moo ñu koy wax, nee na Wade day fu mu toll ni ma ngay setal doom ja, naan doom ja lekkul dërëm, Ña ko jege woon dala ko bugg a jiiñ. Yéen a ngi fàttaliku bi mu ko jiiñee Balde day naan moo doon géré, moo doon exécuté, doom ja coordonnateur dong la woon. Commencé waat na ko de, dem na ci kër diine yi, xam naa rek day di jéem a layal doom ji. Moo tax yéene kaay bi naan sol na mbubu avocat, fas yéene layal doom ji. Waaye leen li yéene kaay bi wax, nee na ñoom Kumba Gawlo, ñoom Idrissa Diop, woykat yooyu de yi nga xamante dañoo woy ba seen baat dee, yuuxu ba seen baat dee, fecc ba seen i mole di métti. Fi ñu mujj de ñoom mbay pex nga xam ne daa wax ba am waxu fini, c'est parti. Tax yéene kaay bi nag di nee na day Macky day artu na ay mbokkam de, artu na ay mbokkam, ndax nee na day Sénégalais yi bu ñu kajjee waa PDS, ñàkk yar ci la bokk, arrogance, wax lu la neex, def lu la neex ci la bokk. Te nee na day moom comportement wu nit ñi day moom ci boppam du nangu kenn ku ko gëlbati. Waaye day moo tax it Abdoulaye Wade ca Tiwaawoon mu ngi naan day fan la Macky jaar ba gañe, ay kii fi ma jaar, ay kii fi ma jaar. Boobu fekk na Bart day biñ doon wax ne day bu Macky faloo mu génn, génnagul de, ndax day yéene kaay bi dana magistrat yi mere nañ ko, xamuñu nag fu ñuy mujjee. À vos journaux de l'ouverture.
Jërëjëf bébé Aliou. Mbokk yéen tamit nag jërëjëf ci may nopp gi ak ci xerlu gi. Xanaa rek di leen jox dig daje ëllëg incha Allah.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dina leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem.